Ndapagay ka roga deɓa to yongo yogwa nagate roga yana ye.
Ndapagay ka roga deɓa ta yongo yogwa nagate roga yarna ye.
Ndapagay ka roga deɓa.
Aïcha, jërë ngeen jëf. Amaat mbégte ak contentement bu baax a baax a baax jàkkaarloog amee internetu jël bi. Nuyu naa kilifa dina, nuyu kilifa aada, nuyu njabootu làmb yëpp, jël nuyoo bi teg ko ci loxo président Bira Sène mu séddale ko. Waaye nee naa la di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo génn àdduna, leen wax yàlla na leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana. Di naan ñaanal tam ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci lal hôpitaux yi, di wax yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Waaye nee naa la duñu fàtte ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi. Am ñoo xamante ne juumte moo leen fa dugal, am na ñoo xamante ne dañ leen a tuumal. Di leen wax ñoom ñëpp yàlla na leen fa Yàlla génnee. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ne mooy Tëngéej, fekk si fi benn champion muy Seye Jàmbaar. Mu jógee nag ci victoire fa li nga xamante ne mooy Iba Mar. Dañ koy nuyu, suñu nuyoo pare ñu tàmmal li nga xamante ne mooy émission bi. Seye, nuyu naa la.
Waaw, auzu billaahi mina sheytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñoo ngi sant suñuy ñaari waajur, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Parcelle, di nuyu waa Tëngéej bi ma fekk nii, di nuyu waa Bargny, di nuyu waa Parcelle 1 ba 26 bi yëpp. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Bargny, waa Tivaouane Peulh, waa Yëmbal, waa Mbour. Maa ngi nuyu aussi sama mbokk séeréer yi, waa Fandène, maa ngi leen nuyu. Baa fa en kaw pade rek mi kañita di jofi. Maa ngi nuyu tamit waa Jonwaar, waa Ñooja ba Fayaku, Ñooja ba Fayaku rek. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu sama grand Abdou Faye, xam nga ñoom Lamine Nangan. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu sama xarit yi ñu fi fekk tamit, su mel ne ñoom Mama Nguer, ñoom Matar. Maa ngi nuyu sama gaay yëpp, di nuyu ñoom Assane Ndoye, ñoom Baye Zal, ñoom Petit La, xam nga gaay yëpp rek. Képp ku bëggee Seye Jàmbaar rek, maa ngi lay nuyu baax, di la ziar, di nuyu sama yaay aussi ak sama papa, sama tante yi ñu fi fekk, sama nijaay yeeg ñëpp. Nuyu aussi waa koñ bi, maa ngi lay nuyu baax. Soxna ma yow tamit di la nuyu, di la ziar bu baax, parce que li nga def nii yombul, ñëw def déplacement ñëw fekk ñu fii nii, moo tax ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa cër quoi ak sa wàccuwaay.
Ayca, di profité nag di nuyu Baye Ma, sama caméraman bu baax a baax baax. Waaye nee naa la émission bi dafa am ay sponsor yi ma ci àndal, ku mel ni wàllu couture, nuyu naa ko bu baax, siyaar ko. Ñambur électronique, nuyu naa leen bu baax a baax. Sopp na bi shop, nuyu naa leen bu baax a baax a baax. Mama Rose Couture ma ngi fële ca Grand Mbao. Seye, lan moo la dugal ci làmb?
Waaw, làmb nag li ma si dugal, man dama bokk ci famille làmb quoi. Man dama judd fekk ngemb li ci kër gi, man ma ñëw rek jël ko, commencé bëre, loolu kese ma si dugal.
Fan nga fekk ngemb li?
Waaw, ngemb li sama kër laa ko fekk, suñu kër.
Waaw, wax ma fan la.
Waaw, suñu kër, sama maam ak sama maam da daan bëre, sama papa di bëre yëpp. Sama papa bi nga gis nii, grand Ibou, muy grand frère si Modou Lo, ay Modou Lo, kon sama mag di Petit Lo, kon ñëpp rek famille làmb la. Kon làmb dama ko fekk rek ñëw jël ngemb rek dem bëre ji quoi.
Ayca, yéen a ko dégg lu mu wax. Nee na ngembal da ko fekk ci kër ga, maamam di bëre, papaam di bëre. Ndax ku sa papa di Modou Lo rek doy na champion. Kon champion la ci biir champion yi, di rakk ci Petit Lo tamit. Kon kii war nañ koo bàyyi xel ci làmb te dafa bokk ci làmb. Ñëwul ñu sa palmarès.
Waaw, sama palmarès, man jot naa def ay parcours. Bi may jàng école sax doon naa def ay IAS yi, inter école yi. Maa doon représenté suñu école. Xam nga jaar naa tamit ci ay mbapat, mais arène bi benn combat laa si def ko. Maa ngi përe le 13 août Iba Mar, man ak Ziza. Arène bi moom benn combat laa ci amagum, benn victoire. War a jëmaat ci beneen combat muy le 17 décembre, man ak Jackso bu écrit yëmbal Malika Mbolo quoi.
Biñ la waxee combat bi muy sa premier combat nga ko war a bëre Iba Mar, ñu gis na adversaire bi ngeen ñëwee neexoo ngeen, ngeen tolloo taay, mais ñu gis nga ñëw fa bëri fa bëri bu rëy.
Waaw, loolu dara, loolu dara, parce que ñun dañoo nekk suñuy entraînement, nekk ay xale, topp suñu ginnaaw kilifa. Xam nga ñu dem yàpp ñu ñi ngay bëree nii ak nii ngay def, jël ko bëree. Xam nga te avant boobu sax daan nañ am ay combat yu bëri muy yàqu. Combat boobu ñëw bettu ñu jël ko si une semaine, fekkoon ñu nekk suñuy entraînement, war ñu ñëw jël ko rek dem def loolu, ñëwaat di préparé waat suñu combat.
Waaw, foofu laa doon jëm si combat bi nga jël ko ci une semaine. Biñ la ko waxee ci une semaine, say mbokk ndax am nangu woon nañ?
Waaw, samay mbokk daanaka lu ñu wax rek, man li ma gëmoon mooy comme man daan naa am ay combat muy yàqu. Te aussi daan naa nekk ci entraînement. Waaw, parce que man sax man entraînement rek laa xam, xaw ma saison bu tëj, xaw ma saison bu tëji. Et puis aussi dama naan am samay xarit ñuy préparé combat, ku si mel ni Karbala, ay Ndoumar, Petit Lo, dañ daan am combat, may ànd ak ñoom di dem entraînement. Kon yow ki am combat nga koy jàppale rek, yow yaa ngi entraîné waale. Waaw, moo tax combat bi dafa jàll, ñuy gis proposition bi te saison bi ngi doon waaj tëj, ñu ne baa ñu jël ko rek tëjee ko saison bi, looloo taxoon ñu jël ko.
Kon yow gëm nga ne mbër mu ndaw da ngay pare?
Waaw, mbër mu ndaw moom da nga war a pare moom, chaque jour da nga war a nekk, buñ la fëggee rek nga jël combat. Moo tax ci loolu lañ nekk ba Tax ñu jël combat bi rek.
Ay ca fii lay profité daal di nuyu ki nga xamante ne Karbala, borom Rio, borom Tëngéej, di nuyu Nduumar bu baax a baax a baax. Ronaldinho du ma ko fàtte, Ronaldo tam du ma ko fàtte, waaye Grand Laay dama koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Maam Ñaaw, nuyu naa la bu baax a baax a baax.
Waaw, ñi nga tudd fii yëpp ñoom ay borom baax lañ. Ay Laay Njaay, xam nga, ay Maam Ñaaw, Karbala, Nduumar, waaw, Ronaldo, Ronaldinho, ñoom Gamou Gueye, xam nga, gaa yi ay borom baax la. Ñun ñëpp benn lañ fii ba Bargny, ay Coen seen ñëpp ay borom baax lañ, dañuy bokk di entraînement ñoom ñëpp, te dañuy yegg seen expérience di ko def si ñun.
Tey ñu fekk la fii sa gox, ndax bi ma ñëwee, bi ma la fekkee, sama xol dafa sedd. Bi ma ñëwee laaj la Petit Lo lan ngay def, nga ne ma maa ngi ni jënd samay fëgg jaay di jaay. Ñëwal ñu ci loolu.
Waaw, loolu dama ci sawar a ñëw. Aussi du ma si am complexe, damay am fierté di ci wax. Parce que mbër doo ne mbër laa rek doo am métier. Man matu man mun naa def maçon, mun naa def menuisier, mun naa def leneen ak leneen. Waaye man fi ma bëgg a àgg ci làmb, war a xëy def deux séances entraînement, dem ma liggéey maçon du ma may récupération bi ma bëgg. Dama yor benn xaalis, ñëw jënd ko ay bagage, ñëw teg ko si buntu kër gi nii, toog fii di ko jaay ba heure entraînement jot, ma dem entraînement. Loolu laa def, si loolu laa nekk di yëngu, parce que ma ni mbër nga rek da ngay toog ba combat am nga dem bëre, bu combat amul nga dem toog. Parce que ñun ay xale lañ, mais dafa am lu nekk suñu ginnaaw. Dañoo am ay responsabilités yoo xam ne dañ koo gàddu quoi. Moo tax duñ def combat ba combat rek ñu yëngu, dañuy nekk si àdduna di jaayante quoi. Yaay si loolu lañ nekk.
Lan ngay wax sa moroom mbër yi nga xamante ne, ndax am na ci ñu bari ñoo xamante ne amuñu métier, làmb rek lañ yaakaar?
Waaw, lamb rek doyul yaakaar quoi. Parce que yow yaa am gën a xam lamb. Lamb dafa metti.
Torop.
Dafa metti trop. Parce que dañ lay fay benn weccit nga, dañ lay exemple, dañ lay fay 100 francs nga def ci 100.
Dëgg la.
Waaw. Kon boo tax boo bëggee toog ba nekk lamb rek day metti ci yow. Da nga war a jóge entraînement ñëw gérer sa ration et tout quoi. Du yomb. Moo tax may lancer appel lépp ku si mën a am métier nga am ko métier, parce que lamb rek doyul yaakaar quoi.
Fëgg jaay bi ngay jaay nii, sa premier marchandise bi nga njëkk a jënd génn na wala daanu ko? Ndax jaayum fëgg jaay moom dafa doy waar.
Non, man moom sax paa bi moo may teg si code quoi. Paa bi mooy dem jënd ji bagage, ñëw teg ma, ne ma lii lii nga koy jaay, lii lii nga koy jaay quoi. Man moom mooy loolu, paa bi mooy dem lijjanti ko ñëw.
Ayca, di profité di wax mbër yi nga xamante ne amuñu métier ne say jàmbaar lii muy def nii liggéey la. Tey mbër ñu fay la 100 000, di nga def 500 000 gàllaaj ci sa combat, dafa metti. Kon mbër yi nga xamante ne amu leen métier, chaque jour samay émission dama leen di motiver, te chaque jour duma ko taay di wax, dem leen ngeen uti métier, ndax làmb kese du métier. Parce que mbër yi dañu bari, yaay dem écurie boo xamante ne da nga fay gis plus de 1000 mbër yoo xamante ne dañu ne am ñoo xamante ne dinañ toog sax ñaari saison duñu bëre. Kon góorgóorlu leen bu baax ngeen dem uti métier. Ñu jëm ci la 17 décembre. Nooy waajale 17 décembre?
Waaw, ni ma koy waajalee mooy ci li nga ma fekk rek, parce que entraînement laa jógee nii, ñëw laal toog fi laay toog ba 5 heures jot, ma demaat entraînement. Su ma fa jógee mun naa dem def boxe. Très moom maa ngi liggéey, maa ngi entraînement di récupérer.
Mais xam nga ni combat bi du yomb.
Waaw, combat bi li koy maye ñu ngi ci rek, muy entraînement ànd ak say mbokk, si loolu lañ nekk rek. Waaw, combat moom dara yombul moom waaye.
Sa adversaire moom nee na du yomb, parce que dégg na ni yow doom nga ci Modou Lo rek, nee na bu la daanee rek day mel ni daan na roi des arènes.
Waaw, dëgg la, doom laa si Modou Lo, mais aussi boo nekkee doomu Modou Lo te doo entraîné, Modou Lo du dugg ci géew di la jàppal tànk.
Dëgg la.
Yow li fay neex yaa koy def. Moo tax ñun dañoo gëm suñu bopp, nekk si entraînement yi. Waaw, di def ay séances yu baax, ñëw boole ka récupération. Waaw, nekk si li ñu war a nekk rek, ci loolu lañ nekk.
Ñaata séance ngay def par jour?
Man damay def deux wala trois séances laa def. Minimum moom damay def deux. Su ma xëyee dinaa dem entraînement, di profité aussi. Xam nga mbër mu daw dafa metti.
Torop.
Dafa am sama grand frère boo xam ne moo yëkkati motoom jox ma ko. Di ma defal essence, ni ma foo bëgg a dem demal. Muy seex, xam nga, borom marché Tëngéej, di ko ñaanal place am boobu mu dem ba nekk magasin bu mag a mag.
Amin, amin.
Moo yëkkati moto jox ma, parce que déplacement yombul. Jënd essence yi ma si defal, dama del dem entraînement, del dem foo bëgg a dem. Xam nga, su ma xëyee dinaa dem géej wala ma dem dinya. Ngoon gi mun naa dem salle wala ma demaat dinya, dama koy permettre daal. Su ma fa jógee ngoon gi mun naa dem sama salle bi may entraîné boxe, muy club bi ma sol nii, waa Winsing. Foofu laa defee boxe. Su ma demee def boxe foofu noonu, après guddi gi ma dem récupérer. Loolu rek laay def, loolu laa nekk: entraînement, liggéey, jaamu Yàlla. Ñett yooyu laa nekk di def instant. Jàkka jaa ngi nii, su ma jaayee ba benn heure ma dem julli ji, ñëw dem entraînement. Si loolu kese laa nekk quoi.
Lan ngay wax sa adversaire?
Waaw, li ma koy wax mooy seetaan naa combat am, xam nga, xam naa ne champion la aussi. Di ko wax ni lamb ji lambu xale la, parce que ñun tollaguñ fenn, ay mbër yu ndaw lañ quoi. Di ko wax mu entraîné, ñu jaay bés bi. Xam nga, bés bi ki fa nar a ëpp ay supporters, yàlla na ko Yàlla may ndam. Ki si ëpp coono, yàlla na ko Yàlla may ndam. Man loolu laay wax.
Loolu ngay wax. Yomb na de.
Waaw, parce que dama xam ne man maa ngi ci loolu noonu rek, bu dee entraînement ak côté mobilisation, man si loolu laa gën a focaliser wu quoi.
Ñu gis sa combat bi passé tamit, yaa ngi ko doon wax, nga ne gars yi dañ la war a jàppale. Ban message nga leen di lancé?
Waaw, message bi ñu ciy lancé rek mooy ñun ay doomu dëkk bi lañ. Te ñun bu ñuy woon nit pour mu jàppale ñu, dañuy jàppale ci wàllu làmb. Parce que bu nekkul ci wàllu làmb, ñun si li lañ nekk di daan suñu doole. Kon bu ñu woowee nit pour mu jàppale ñu rek, mu jàppale ñu si bés bi la, jëndal ñu ay ticket. Parce que man dama am mbooloo moo xam ne dafa nekk sama ginnaaw. Keroog bi may génn fii nii, ñu bëri dañoo des. Parce que ñi amuñu ay ticket, kaar yi matul. Kon ñuy woo ñëpp ñu ñëw jàppale ñu ci kaar yi ak ci ticket yi, gars yi mën a dem stade. Parce que dañoo mbooloo boo xam ne nii ngelawaay dañoo ëpp doole. Par bëgg ñu ñëw teg si loxo jàppale ñu quoi.
Ay ca, balaa nga tàggatoo, damay jàdd fii rek, daal di jël fii tuuti doog a ñëw. Ñëw dugg. Ba tey ñoo ngi nii Tëngéej ak Sey Jàmbaar, muy waaj nag combat boo xamante ne muy le 17 décembre, mu ci ànd ak Modou Baye Fall. Di gërëm bu baax waa Xelcom automobile, ndax bu la neexoon Modou Baye Fall nga yor sa xaalis bi def ko ci leneen. Ku la fekk sa garage da ngay taq di liggéey, jaamu Yàlla rek moo loolu rek ngay def, te yaa ngi jàppale xale yi. Di la ñaanal sa journée bi yàlla na réussir bu baax a baax a baax. Champion, nuyu naa la.
Waaw, maa lay fay.
Waa, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Tey ji ñu ñëw seet si fi nga xamante ne mooy Sey Jàmbaar.
Waaw, noonu la demee.
Wax ci moom.
Sey Jàmbaar amaana tey jii su ma wax si moom sax du ma fi jógee, ndax man moom ay gaañ lañ. Man la dofu Sey Jàmbaar bi, man maay nger dofu Sey Jàmbaar bi.
Yaay dofu Sey Jàmbaar.
Noonu la demee, billaay walaay taala. Waaw, ñuy nuyu ñëpp. Waaw, di sant suñu ñaari waajur, di ñaan Yàlla sama yaay Yàlla xaare ko àjjana.
Amiin, amiin.
Waaw, ñaanal Yàlla sama papa, di ko sant bu wér. Ndax xam nga taxaw na maire bi mu nekkee si feebar yëpp, billaay. Kon tey aw ma fayam quoi. Tey mënoon na doon yeneen paaye.
Dëgg la.
Billaay, sa yaay nekk si ay guddi yu metti, xam nga, mu dem takki yeneen jabar wala, mais defu ko quoi. Sama yaay ba bi mu feebaree, chaque jour da koy yóbbu hôpital, billaay walaay. Kon maa ngay sant bu wér, di ko ñaan Yàlla may ko gudd fan ak wér. Waaw, di sant nag waa koñ bi, di leen sant bu baax, ndax yéen xàmmeewu leen mbër mu ndaw ak mbër mu mag. Tey ñu ngi rafetlu daal si yite yi ngeen dox ba ñëw fekk fi Sey Jàmbaar. Waaw, Sey Jàmbaar moom amaana su may wax si moom nii sax du ma fi jógee. Waaw, billaay walaay taalaay nag, chaque jour mu ngi si li nga xamante ne ni liggéey mu ngi koy maye. Barki maam Seera Fall, moom dafa gëm boppam te ndaw la quoi. Mais damay ñaan Yàlla rek, xam nga, sunu waa koñ bi fii cëw leen waa Bargny, xam nga, ñu jàppale ko. Xam ne ndaw la, am na bëgg-bëgg, te maanaam tey ndaw, yoonu ndaw boo si nekkee li la mën a yàqal dafay bari. Te bu ko defee yaay moytu. Waaye moom lépp loo xamante ne nii bëtam may na ko, waaw, fitam du ko xañ. Ndax xam naa ne lépp lu muy def da si boole fulla ak fayda. Te gëm na entraînement. Li ma gën a neex si moom mooy dafa gëm entraînement. Chaque jour ñaari séance lay def wala trois, billaay walaay taalaay, si xale bu toll nii. Kon tey lu ñu mën a def mooy jàppale ko rek, te xam ne ndaw la. Waaw, yéen a leen sant bu wér a wér a wér.
Keroog làmb ja, lan nga koy conseillé?
Keroog làmb ja, man kii du amal ma koy conseillé.
Ah.
Barki Sëñ Tuubaa Mbaa Man moo man awmal dara lu ma koy conseillé.
man wóolu nga sa mbër. Yow wóolu nga sa mbër daal.
Moo yow moo ñun bu naree dem làmb di xalaat wala ñu koy conseillé bu bari, dañuy bàyyi bëre.
Kon rendez-vous le 17 décembre.
Noonu la demee, gan googu day xaar. Moom kañ liñ koy digal lenn kese la. Waaw, dañ koy ñaanal gudd fan ak wér ba jour ba. Bu jour ba da taxaw xaar rek, ñooy bëre, ñooy def lépp. si Kàttanu Yàlla.
Yéenay def lépp. Loolu yomb na de.
Non, billaay, parce que ñun xam nañ ni ñu àndal. Billaay walaay taalaay.
Ayca, kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Champion, nuyu naa la.
Waaw, nuyu neen la.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi si jàmm bu baax a baax, sant bu wér a wér.
Looy wax ci Sey Jàmbaar?
Waaw, Sey Jàmbaar moom daanaka li may wax si moom bari na quoi, parce que ñoo fawandoo depuis enfance. Waaw, kon dara ñaawul quoi. Ñun moom ñu ngi si ginnaawam, parce que Sey dafa nekk nit koo xamante ne nii sa gan gi wax na ko léegi. Dafa gëm boppam ba pare gëm li muy def. Fajar day jóg dem entraînement, ñàkkante ka ñëw ceenaas fii nii. Amul fenn fu muy dem, bu heure julli jotee day bàyyi lépp lu muy def dem julli ji. Kon kooku noonu am na vision, am na lu mu bëgg. Kon tey ñun duñ gis nit nii rek di ànd ak moom si hasard. Kon lépp luñ def rek jàpp nekk si ginnaawam, gëm gëm comme gëm gëm li mu def la, li mu bëgg. Kon Sey tey jii ñun bu ñuy wax dañ naan Sey mooy suñu champion. Ñun fii town bi yëpp Sey mooy suñu champion, moom lañ xam. Tey buy bëree, boo ñëwee, boo déplacé waatee ñëw ba fii, di nga xam ne ñun li ñuy wax nii nekkul loo xamante ne dañ koy wax nii nii si télé bi nii kese. Ñun daal ñu ngay ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Loo koy conseillé?
Waaw, conseil bi moom mooy li sa waay wax léegi. Conseil bi mooy Tey jii buñ demee ba làmba ja, ñu taxaw, xam nga, mobiliser wu ñun ñëpp, dëggal suñu bopp, ndax moom benn lañ quoi, ñun ñëpp. Man daal sama xol dafa fees quoi, moo tax mënumaa wax wax joo xamante ne nii mën naa sori quoi. Billaahi billaahi walaay.
Ayca, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Ku nekk sa champion nga am, te dama koy waxaat rek, waa Thiawlène, jàppale leen ko bu baax a baax a baax. Champion la, bëgg na boppam, fonk na boppam, te li muy def nii liggéey lay def, jaamu Yàlla. Ayca, dañuy delluwaat ci mbër mi rek, mu daal di tàggatoo.
Suñu maire yi nii mooy loolu, ñu ñooy mafia jàmbaar yi.
Ah.
Mafia bu jigéen, waaw.
Ma ñëw balaa moo tàggatoo. Salaamaaleykum yaay booy, nuyu nañ la.
Salaam, waaw soxna si, maa ngi lay fay.
Baa yaa ngi ci jàmm? Tey ji bu ñu la doon laaj ci say jàmbaar, loo ñuy wax?
Sant bu wér. Kii damay sawar si mbiram, ndax ginnaaw Yàlla yonent wax samay waajur, yaayam moom fi tax a toog nii di wax, parce que Seydina Mohamed laa la waatal ak jumaay ji ma jàkkaarloo. Yaayam day def lu ne sama njaboot, bu Tabaski jotee mu xotti ay daal la, bëggul man ma manqué dara, lu ma naxari naxari naka saa may am lu ma naxari, dama ko koy nëbb buy ñëw, ndax nu mu xëre si man. Gis nga ñii sa kaw sa kanam te barkal Nabil Moustapha laa la wax, jumaay ji ñii lu baax rek la ñuy am, ndax seen ndey leen ko liggéeyal. Muy meer boo xamante ne njabootu jàmbur ak njabootam la emaale, ñu jëral ko nag lu ne. Bëggul ku mitital nit, bëggul ku néewal nit doole, bëggul ku ñàkkal kenn fayda. Bu gisee nit kuy dem ni mu ànd ak sogom, mu téye la fii, jox la nga lekk, jox la mbuba nga sol, nga dem saw yoon. Kon nga xam ne kii lu baax rek lay xam. Gis nga fi ngay tudd papaam noonu, foo ko raw moom dina fi yegg, ndax seen ndey liggéeyal na ko, te moom am na fulla jooju, te fulla jooju moo nekk si papaam. Kenn xamal leen na dara, ñu ñàkk fayda, doxuñu si dara lu dul lu baax, fas jom, am jom te di ko liggéey. Li ma leen di ñaanal mooy Yàlla may ko fan wu gudd ak wér ak wér li, te ki muy tasal na noonu, ah nekk moom na jël gardam rek, te xam na moom buy yegg moom, waaye mu ngi si kawam moom. Man maa la barka Seydina Mohamed, man maa la waxal lii. Waaw, nun baneen la ñuy xaar, waaye kooku moom amuñu si moom benn ragal moom.
Daa pare ngeen ci.
Nun pare nañ si bu yàgg. Yal na ko Yàlla defal daa jàmm.
Salaamaaleykum.
Maa salaam soxna si, naa def?
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Tey boo ñuy wax ci say jàmbaar, loo ñuy wax ci
Macha Allah, xale yi de, comme ni ko sama mag bi waxee rek, si kaw si kanam, ndax seen yaay jàpp na sama mag ji ak njabootam, jàpp boo xam ne nii ñun Yàlla rek luñ koy bàyyi ak njabootam. Lu ñuy ñaan Yàlla kay, Yàlla may ko wér ak wérle, gudd fan ba mu fekk njariñu njabootam, ndax sonn na si njabootam. Mu toog ba xale yi di ko muur yoonu màkk si barke Seydina Mohamed, ndax xale yi macha Allah jàmbaar lañu, bëgg nañu xale yi, bëgg nañu ñëpp daal, macha Allah, jox nañu ñëpp cër, macha Allah. Laf cat daal, ki muy bëreel daal na taxaw daal, bu boobaa rek taxaw xaar ka rek, mu ñëw def li muy def rek, dem yoonam. Rahmatulahi taala barakaatu.
Ayca, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Ndeysaan, témoignage yi rafet na de, témoignage yi neex na.
Waaw, di wax suñu président, waaw, fàtte naa suñu président jàpp ci combat bi. Waaw, président, jàppal suñu combat bi. Ñun yow lañu am ba sëñ Bamba, te ñun ay ndaw lañu. Am na luñ bëgg de, billaay wala jàppale ba sëñ Touba Mbacke. Yàlla baax na nag. Waaw, yow teg nañ ko sa loxo président. Waaw, jàppal su combat bi, mooy loolu. Noonu la demee.
Ayca sëy, sa dernier kàddu ak looy tàggatoo.
Waaw, sant ak gërëm rek, di nuyu aussi ñi def témoignage yëpp. Parce que ñun ay doomu dëkk bi lañ. Dañu am fierté ba ñu jël si nga jël suñu biir koñ. Waaw, parce que lii lañ am quoi. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp nag, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di la nuyu, di nuyu sa caméraman, di nuyu sama xarit yi toog, di nuyu sama famille, di woo aussi sama papa Modou Lo, maa ngi koy woo ci combat bi, mu ñëw jëndal ma billet yëpp. Billet yëpp jël naa ko teg ko ci loxoom pour mu jëndal ma ko. Waaye du ma fàtte, gis nga li ma doon wax si borom bu rek sànq rek. Nit aussi amul ku koy lu dul ki koy taxawal si wàllu entraînement ak dara. Parce que man dañ may inscrire salle, li mu jëndal équipement, lu ma bëgg si wàllu entraînement ñu defal ma ko. Te kenn du ma ko defal ku dul sama père Fodé Babacar Sadikh Ngom, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di nuyu Babacar Ngom moom père Fodé, di nuyu docteur Youssou Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Badou Aline Badara, di nuyu Alsane Ngom, di nuyu Maodo Lamine Ciss ak Baye Zal seen waa ji, maa ngi leen nuyu ñëpp, di leen ziar, di nuyu Aminata Kane ragal fédéré xañu wërsëg, maa ngi nuyu waa Bargny ñëpp, di nuyu sama famille, ñoom taama yi maa ngi leen nuyu, ñoom Tandey Kan, ñoom Tan Jona, ñoom Simon, ñoom Jean, ñoom Pika, ñoom Issa, ñoom Ngaal, ñoom ñëpp. Di nuyu aussi Tir Ndione ak soxnaam si, di nuyu aussi Petit Lo sama mag, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu sama staff bi yëpp, gaa yëpp, ñoom Jules borom kenkaari ay raja, maa ngi koy nuyu, di nuyu Nger doofu sey jàmbaar bi, ñoom Matar, ñoom Siko. Xam nga wax yombul quoi. Waaw, wax yombul, kulim juum nag. Waaye maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu xarañ sama policier bi, maa ngi koy nuyu. Parce que démb aussi wax na ma wax ju am solo. Mu ne ma sëy Góorgóorlu, da nga roy ci Siteu. Maanaam am ak succès bu mu la yéem, bu mu la yéem. Maa ngi koy nuyu bu baax, moom aussi day yëkkati alalam di ko def si man. Maa ngi koy woo si combat bi bu baax aussi, moom mu ñëw jàpp si combat bi. Bëgg naa si mobilisation bu am doole, incha Allah. Di nuyu aussi sama papa ji Ibou Diouf, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu sama yaay, aw ma seen fay. Ñoom man lu ma bëgg rek ñoom ñoo ngi si. Man nam ma dara ndax ñoom lu ma aussi lu may def dama si waxtaan ak ñoom. Waaw, maa ngi leen nuyu baax, di leen siyaar. Waaw, waaye yéen maa ngi leen woo si combat bi aussi. Sama xarit bi yaayam dafa noppal woon. Combat bi moom laa koy bëreel, sama yaay moom maa jitaa laa koy bëreel. Xam nga lépp luñ ci Yàlla may, incha Allah dinañ ko taxaw. Di ko ñaanal Yàlla yërëm ko, xaari ko aljana. Maa ngi ci woo ñoom yu xam nga sama gars yëpp foofu noonu, ñoom bu waaye yéen bi na ma fi yëpp wàcc. Dama bëgg fépp fu nitu say jàmbar wàcc nekk nga wàcc si 17 décembre bii nii, parce que nit amul lu dul bésam. Te bés bi dama si bëgg a def mobilisation bu am doole, incha Allahu rabbi. Te motu invité naa la jour ji nga ñëw fii.
Incha Allah, jour ji kay damay ñëw fii jël départ bi.
Waaw, jëlal départ bi doo ko dem, incha Allah. Mais nuyu naa ñëpp, sant ñëpp, gërëm ñëpp, ñaanal aussi ñi feebar nekk si hôpitaux yi ak si kër yi, Yàlla may leen tan. Ñi caabi féete ginnaaw aussi duñu leen fàtte, Yàlla leen Yàlla may liberté. Xam nga ñëpp maa ngi leen nuyu baax, di leen siyaar. Waaw, di la ñaanal jàmm aussi, di la ñaanal site bii nii Yàlla na dem ba raw si site yi.
Amiin.
Maa ngi dem ba raw si site yi, parce que métier bi nga nekk nii yombul quoi, te yaa ngi ciy góorgóorlu ak ni nga si nekkee femme nii. Xam nga lu nekk di nga ko si gis, lu nekk di nga ko si dégg, mais fi nga teg sa tànk foofu la. Am jom, fulla ak fayda, liggéey rek moo koy may, incha Allah rabbi. Kontaan naa si yow, di kontaan si ñëpp, incha Allah. Waaw.
Ay ca santaan nañ ñëpp, gërëmaat ñëpp, di wax nii la rek. Mbër bu ndaw dafa metti. Jàppale leen ko, bu ngeen ko jàppalee mu nekk champion. Ndax témoignage yu ñu fi dégg sax, benn kàddu bi rek lañ dégg: am na jom, am na fulla, am na fayda. Mi ngi wax Modou Lo ñëwal nga jëndal ko 10 bloc, jëndal ko 10 bloc mu ñëw feesal arène nationale. Ndax xale la, mu ngi doog a dem arène nationale. Iba Mar la bëri woon, mu ngi doog a dem arène nationale, te ay moromam la fa fekk. Bu ko fa kenn ëppale supporter. Santaat nañ ñëpp, di gërëmaat ñëpp, di leen wax seen émission mbër ak cumukaayam nii rek lañ koy defee saa su ne. Ñun mbëri ndaw yi rek la ñu topp, xooluñu koo xamante ne am nga succès ba pare. Dañuy xool ki nga xamante ne feeñu, ñu ne fekk la sa gox, génne la, feeñal la, ñi la war a jàppale, jàppale leen, jàppale leen mbëri ndaw yi. Chaque jour dama koy wax ci cachet bi, yokkal leen mbëri ndaw yi cachet yi. Li ngeen leen di fay dafa tuuti torop, ndax mbër da nga koy fay 100 000 mu def 500 000 gàllaaj, loolu dafa metti. Di gërëmaat Baye Mass sama caméraman bu baax a baax a baax, di gërëm sama famille bu baax a baax a baax. Gis naa keroog ni ngeen ma taxawoo, nee nañ nit amul lu dul famem. Gërëm naa tamit ak lu làmb yëpp, ndax keroog seedeel ngeen ma fa ay témoignages yoo xamante ne Yàlla xam na ni man sax dama mujjee tiit. Gërëm naa ñëpp, sant naa ñëpp, di gërëm waa groupe Jël bi, di gërëm mbëri ndaw yëpp, ndax fii ma toll nii yéen a ma fa tollal, yéen a ma bëgg, yéen a ma safoo. Waaye man aw ma ko dul yéen, te yéen laa bëgg, yéen laay tiitaroo.